La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq cee baal ñëpp àq, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu gën a yàgg àdduna lool te sama borom dolli ak wéram, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi ak lislaam jëpp, di ko ñaanal it jàmbaaram ji doonay Cheikh Ibrahima Fall ji, Cheikh Modou Moustapha Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall, ñu gën koo xam ci turu Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi toog tey jataay bi Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem rakkab ya, di ko jaajëfal ci weeru màgg wii mu ne, liggéey bu rëy bii ci lépp di ndigalul Serigne Touba loo xam ne moo ko digaloon maamam ju baax ja Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra liggéey ko ba bàyyi ko fi, doomam yu baax yor ko, saa borom dogal ñoom ñëpp ñu wuy ji seen waajur wa Cheikh Ibra Fall, mu bàyyi fi sëtam yu baax yii, ki ko njëkk a wutu di Serigne Modou Aminta Fall, liggéey liggéey bu rëy ba bàyyi koo fi, jox liggéey ba rakkam ju baax ji Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne ku ko tudd faaw nga tudd alal ji, muy daara Cheikh Ibra Fall ji nga xam ne moom moo ko tuddee alali Cheikh Ibrahima Fall. Te day ku nekk xam ne ni tur wii mu wax suñu borom barkeel na ko, ñu ànd ak moom liggéey bi ba sa borom soppi ab liggéeyam, nekk jekk ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waxee rek, liggéey bi ba mu laal suuf, Serigne Amdi Fall mi nga xam ni mooy doomi Sëñ Modou Fall Mbend ji wuutu ko yor liggéey bi, toog toogaayu magam ja, wuutu baayam ya, donn maamam ja. Alal ji raamaat ba tey def nan defoon rek, wuuti ko, jox ko seen bopp, jox ko seen lépp, di ko déglu ci lépp lu mu bëgg, boo ko joxoñee kenn mëntu tee mu am. Ñu ànd ak moom ba barki démboo njaay rek ñuy waajal weer wii, sa borom dikk ko dogalam mu ñibbi àjjana, ba tey bàyyiwaat fi Modou Moustapha mu Cheikh Chérif Assane Fall mu Serigne Amdi Khady Fall. Li ñëpp def Seydina Omar mii ma toogal ak mbooleem alal ji defaat noonu, dem raam jox ko seen bopp, jébbal ko liggéey bi ak mbooloo mi, di déglu ay ndigalam ci fas yéene rek duñ dégg sax wala ñuy gis leen lu naan neexul Sëñ Amdi Khady, waxuma laa ñu di ko def. Ànd ak moom liggéey bi ba tey ji di 19 ci weeru koor yi. Ah, kenn ku nekk xam ne nag sëriñ bi soññee na, dellu soññewaat. Bu ngeen ma gisee fii ma toog nag dend ak jàmbaar ji mu Seydina Omar Seck alali Cheikh Ibra Fall ak lii ci suñ ginnaaw fii de da koo def muy gétt goo xam ni daf fi dajalee li nga xam ne mooy bàyyi ko ci alal ji réew mi ak bitim réew, ngir bu matee ab lim ñu defar ko ci woto yi, def ni ñu defoon barki démb, dem jébbalaat ko fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Ndax buñ ko fa yóbbu woon sëñ bee koy xont, buñ ko fa yóbbu woon sëñ bee koy wëgg, buñ ko fa yóbbu woon sëñ bee koy yeew. Moo tax mu koy dajale fii fi Gédé, ànd ko mbooleem alal ji. Barki démb Njaay dem nan, waaye kenn ku nekk xam na ni day sëñ Omar, sëñ bi wax na ko, xel woo gis wu nekk ak ga moo ci ëpp, moo ci ëpp solo, moo ci ëpp njariñ, waaye moo ci gën a metti nag. Waaye day wax ni it fa mu gën a metti foofu la gën a baaxee. Fii ñu toll ñu naan koor gi cata na, tey jii di 19 mun na su ko suñu borom dogalee day mel ni 11 fan moo nu dese. Ñu bëgg a waajalal nag 10 fan yooyu ak benn waajin woo xam ni bun heure buñ mas a demee, ndax sa dem bi mujj bii mënu woon a ñàkk a dem, ndax sëñ bi dañoo nuyoo ndaw yamuy yoon dañ koo nuyu, mu wax ak ñoom laaj ne ana Omar, ana général. Loola nag dama yaakaar ni ku toll ni Cheikh Ibra Fall ku dem ba mu ne ci am xelam mu laaj la, boo newoon fa gën a sore ci àdduna war ngaa cëppeelu, rawatina nag bi nga xamee ne da ngaa toogoon ci gétt gii ndax fi leen la fekk keroog ñu ne la kat ko baax kaa ngi lay laaj, nga ne xanaa kon léegi rek incha allahu defe naa guddi la laaj bët set nga yewi li nekkoon ci gétt gi lépp ànd ak mboolem njaboot gi. Ku nekk gis na oto yi keroog nga gaare ci buntu kër Cheikh Ibra Fall, fekk fa Serigne Lamp Fall, waaye fekk fa maam Cheikh Khady Faye, fekk fa Serigne Dame Soda, fekk fa Serigne Alaaji Fall mi nga xam ne mooy doomi Serigne bi, waaye nga jaar ci seen doom ju baax ja Di magi sëñ Alaaji, di magi sëñ Daam Sooda mu Sëriñ Moustapha Fall Fallilu, nga xam ni sotu la da lay sotlee, ku la jàppale la, ku la gungale la, ku lay wettile la ci liggéey bi. Ndax sëñ Moustapha kat rii mépp bokk nañ maase yëg ni luñ ko séen daanu xam loolu dëgg la. Rawatina nag lan koy séen ñu seen Cheikh Ibra Fall ci biir mënu ci la ji, ndax kuréel gii di alali Cheikh Ibra Fall, sëriñ Amdi Khady Fall day tey mën na ni moo ko jiite. Ndax sëñ Cheikh jëm moo la waxoon ni daayira bi nañ ma bind, maa ne ca bopp ba, maa ko jiite, ca moo fi wuutu sëñ Modou Amdi Modou Menda. Kon moo fi wuutu tey jii sëriñ Cheikh Jëmb moom sëñ Amdi Khady Fall. Ñuy ñaan su borom mu gën ko fi yàggal lool ci dolli ak wéram. Ndax lii day sëñ Omar, li ngay xaar bu ñëwee ak la nga fa yóbbu woon ak la fa keneen yóbbu woon, saa yéen ko dàqee ba mu dugg ci biir gétt gi, suy génnaat ci bool lay nekk, ñu defar ko ba mel na mu war a mel, dem ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te loolu kat la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra Fall, damaa bëgg nga toggal ma ay ndogu, ma jox ko ñi nga xam ne dañoo woor ba ngoon jot ci amuñu loon dogoo. Loolee kat Cheikh Ibra Fall ko njëkk a def, waaye ba mu fi bàyyi ko sëñ Modou Moussa Fall ko njëkk a def. Ba doom ya demee jeex, sëñ Modou Aminta ko njëkk a def, te jii sëñ Amdi Khady Fall koy def. Kon lii am na loo demoon ngay dajalewaat nii, bëgg am loo yóbbuwaat. Li nga yóbbuwaat nag talaata soreetul, bu nu sunu borom dimbalee baa sunu borom wullit ñu am murit, baa wullit ñu ay murit yu yàlla mën a gan ceen bëgg a liggéeyal Serigne Touba ca jaar ko ci alali Cheikh Ibra Fall, bu ñëwee te bi soo jàmm ñu dem. Kon mbooleem alal ji ku joxe woon, ku joxeegul woon, ku déggoon, ku déggagul woon, ku doon waaj ak ku egsi woon, mbooleem ku bokk ci alal ji baa nga bëgg lu baax, baa sunu borom mënee la gan, bisimilah. La ma la waxoon nag ci ñu baree bare wax la ko, du man dong la ko wax, nga déggal ko sa bopp. La Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké waxoon, du ma fekk mukk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Liggéey bii ku ci tàbbi faaw mu dem, ndax loolu waxi Cheikh Ibra Fall la. Ku ci jëf liggéey bi dina sotti, ku ci jëful liggéey bi dina sotti. Waaye nan xool ñi nga xam ni yàlla dogal na waxtu wi daaw ñu àndoon koog ñoom, sa borom soppi seen liggéey ñu ñibbi àjjana. Ñooñu day boo leen laajoon tey jii baa nga mën leen a gis, lan ngeen gën a bëgg ci daaru duniyaa mooy ñu wàcc ci benn bis ci ndogu yi fekke ko, waxuma laa di ci jëf seen alal. Kon ñun ñu yàlla dogal ñu fekke ko nekk ci, te yàlla dénk ñu loo xam ni wóor na ne añ nan tey, añ nan démb, suba bu suñu yoon nekk. Yërmande Serigne Touba mi tax ñuy soññee ci alal ji, yërmande Serigne Touba mi nga xam ni juboo naa yàlla boromam ba lu mu ñaan yàlla, yàlla may ko ko. Waaye ginnaaw Serigne Touba juboo naa yàlla, Serigne Touba it am na kum déggool muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni sa guddi, sa bëccëg, sa dallu, sa toxawaay, sa dox, sa yëngu lépp Cheikh Ibrahima Fall la. Ku ko xool ci vidéo yi di nga ko gisaat. Nag wu dul nagu jinne romb nga ko ca daral, ñu ne nag wi fi ëpp, nga ne ko naa ko yot Cheikh Ibrahima Fall. Moo xam nag ba nga koy wax nga yor juróom, moo xam ba nga koy wax nga ñàkk yor juróom, waaye yow ginnaaw gis nga ko xam ne lii lu baax la, lu baax moom la Cheikh Ibra Fall waxoon ne ci borom Tuubaa rek la jekk. Waaye Seydina Omar Seck général ak mboolem alali Cheikh Ibra Fall, fu nu génne ci réew mi, saa yu nu gisee lu baax, baa fu nu dox ci dëkk bi, fu nu gisee lu baax, dañuy jàpp ndaa war a dem ci loxol Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra Fall nag mooy Serigne Amdi Khady Fall tey jii, moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàgg ak wér, ndax liggéey bii kat da cee dalalaat xelum ñu baax ñëpp, ndax daa wax ni képp koo xam ni jéem nga ko ci yàlla tax di nga ko man. Kenn mënut tee mu sotti nag, baa boog da nga def la nga daan def, te ba nga ko daan def it wàññiwu la dara, ndax barki dem moo njaay dong song nga fi song mu rëy mu jaaxal réew mi yëpp. Ba nga indi añ ba ci digalu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda ca Mbàkke Xewar, ñu yeesal barab ba ngir war ko jébbale. Da ngaa yennee ko ndab li jàpp ci sama loxo ñu dox ba nee nga ne ma liggéeyu koor gi moom laa doon tàmbali. Damaa romb juróom-ñaari giléem, xool ko yéene ko Cheikh Ibra Fall dem waxaal ak giléem yi, déggoog naar bi mu nangu ma ko lebal ba dàq naa giléem ya jébbal naa ko Cheikh Ibra Fall. Ma rafet njort ci ni kenn njëkku la fa woon, waaye kenn mujj la fa. Ca loolu yaag alal jee ko ànd, sow fit la, ndax talaata nga ko jox, àllarba sëñ bi bàyyi ko fi ñibbi àjjana.
Kon kenn mujj la fa. Ba mu fanaanu àll nag moo tax rakkam ju baax ji nga jëf ba mu ñëw ci moom, ñu wax ba daaneel mu ne Omar góor la. Waaye ndokk nag biñ la tuddee Omar, Omar laa tudd, doy na sëkk ak njàmbaar ci lislaam, doy na sëkk ak njàmbaar ci yoonu murit. Waaye nag bu nee général ci ñi jàng tubaab xam nan lan mooy baatu général. Kii fi nekk Cheikh Fall moo ne ana général, kon yaay général. Ndogu yii Baay Fall yi kër kër yi réew mi di ko gis ak waa bitim réew, ñuy xool naan naafi ndawal yi, ñuy xool naan conteneur ginaar yi, lépp dañ ko bëgg a joxaat jaami Yàlla yi. Ndax nag yii juddu nañ ki diisu leen fab di leen suul noonu, Yàllaa ko daganal ci ñun. Ginaar yi juddu nañ, diisu leen fab di leen suul noonu, Yàllaa ko daganal ci ñun. Ñu bëgg ko defar ba mel na war a mel. Ñi nga xam ne woor nañ ba ngoon jot ci amuñu leen ndogoo, ñu jox leen ko ngir jëm Yàlla. Fi ne boo demee léegi buntu kër Sëñ Tuubaa ba, buntu kër Cheikh Rafal yi ñëpp daje nañ fa. Mu mel noo xam ni danga naan lii lum doon, te dina yàkkamti indi boole ba raxas leen ba bu subaa jotee ñu mën koo duyaat. Kon sëñ Omar, yaa ngi mboolem alal ji ñu ngi leen di soññiwaat. Soxna Jaañ Siise jaali batu sab jigéen sa rakk fu mu mën a nekk ak mboole ñu ma àndal nan fa buwaat. Xil boo gis dal ak waa ci gën a metti, waaye moo jëpp njariñ. Ndax baatu ndigal kët daanaa dégg ñu naan sëñ bi nee na bu lu ko sëñ bi joxee day fab la nga xam ni mooy ngërëm la, da koy def ca ron nga. Saa yu ko jëfee ba mu jeex tàkk, loolee mu boole woon ak ndigal la moom du ñëwaat. Waaye boo jëfewul ndigal la, loolu mooy ñëwaat fa sëriñ bi, sëriñ bi xam ne yow lan la digaloon defoo ko. Kon li des ci liggéey bi nan fa buwaat ca soññ ko waat ca jaajuwaat. Wallahi watallaahi jar na lépp. Barke Cheikh Rafal jar na lépp, sëriñ bi jar na lépp. Ndax def nga ko defati ko te kenn woowagu la. Te am na ñoo xam ne bu ñu amee lu ndaw faaw adduna bépp yëg ko, faaw adduna bépp yëg ko. Kon lii nga xam ne mooy sunu njariñul tey njariñul ëllëg, buñ ci bañ a def dara. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Xam ne ay jàmbaar lan de, ay jàmbaar lan. Waaye ku xool bisub démb bi, barki démb bii jàll, muy 17 fan ci weeru koor de Badar, ah bu ñu doon laaj deret day dina gën a metti. Waaye laaju ñu ne deret, deret yi gaa yi taxaw lan ñu laaj, ñu jël ndawal nga jëfandikoo ko ba noppi am ci yoolub Yàlla. War na noo sant Yàlla, war na noo sant Yàlla te góorgóorluwaat. Sa turandoo wa ànd koog Babacar ak Ousmane ak Aliou, deret lañ leen doon laaj. Bu ngeen reyee dem àjjana, bu leen reyee ngeen dem àjjana. Waaye ñun nag deret gaa yi la ñu laaj, daganal ko ci ñun, ñu tuur deret ji ngir Yàlla, jël ñam wi jëfandikoo ko, am ci yoolub Yàlla. Loolu fexe cee bokk moo gën fuuf ñàkk cee bokk. Ku Yàlla dogal nga man aw nag ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, tàllal nañ la loxo. Ku Yàlla dogal mënoo ko, fabal la nga man, jaar ko ci numéro bii, Seydina Omar Seck général alali Cheikh Ibrahima Fall, baa nga jaar ko ci Soxna Jaañ Siisi, baa nga jaar ko ci Sëñ Babacar Korea, baa jëwri ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ŋànk ko, liy dox lépp xamante nañ seen biir ñoo koy doxal. Kon ñi ngi soññi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di jaay jëfal nag mboolem jëwri ñi mel ni yow te jiite mbooloo tey soññee te di leen jox lan leen di jox. Wax dëgg Yàlla ñu góor góorlu di ko indi ci liggéey Cheikh Fall bii. Ki nu àndal daal moom la kenn xamul mu doon, waaye lan fa yóbbu day kun ko wàcce woon sa kër waajur di nga xam li ñu fi indi bari na. Waaye nag ki ñuy jox daal kenn daa moom adduna moom àllaaxira. Ku moom adduna ak àllaaxira nag boo jëlee ci adduna as sëq jox ko day mel ni joxoo ko dara. Waaye ku nekk xam na ni général bi ni waaj liggéey bi, ku ne xam na ni am na lu sëñ bi santoon, mooy yeesalaat kër gi. Toppaat nga ko fa nga jaar fépp, duggaat naa fa. Ku fa demoon barki démb dugg fa barki démb bi nga fa génnaatee dina xam ne yeesal gan la waxoon yeesalaat nga ko. Ñoo ngi ñaan ci daraje Serigne Fall ak njaboot gi nga xam ni sa borom da laa boole ñoom, ñu bokk ci ñi lay jàppale ci ndigal yëpp, ba loolee yeesaat peq nga duggaat ci liggéey bii ba ndam li jege lool. Yàlla na egg ca ndam la téye ko ba jëriñoo ko ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.